Saytu. Doy na sëkk. Doy na sëkk. Ci saytu ak ci may.
Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk.
Te doy na sëkk. Ci saytu ak ci maytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci maytu, Bamba doy.
Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu, Bamba doy na sëkk te doy na sëkk. Ci saytu ak ci moytu.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Na ñëpp jóg taxaw. Da ngeen a dégg, dafa am lu ma leen waxoon. Soppi ko. Dafa am lu ma waxoon ba noppi. Jarul nga dem. Dafa am lu ma waxoon, soppi ko. Mu mel ni bi ma ko soppee déggu leen lii sama yëf. Ba ma ko waxee xale yi ba noppi itam dama ko soppi waat muy sama yëf. Toog ko ne dégg yàlla yàlla mel ni dañu leen ko waxul. Bu ma déglu ci jotuma Mahfouz itam wax naa ñu wax leen ko. Te itam ma bëgg ngeen xam ne bari na ci ñun ñoo xam ni lu woon ko tedd ci duñ dem àjjana. Laaraaf la jëm. Ma ñëw coow li laa bëgg ñu bàyyi ko. Li may wax dafa ñor. Dama dégg dama wax ni nañu teg noddu pakistanais, ñu ko tegee nodd gi bu daanoo waaye jullee baax. Loolu laa waxoon. Ma nekk ci biir dégg ñuy weej weej yi ci biti, ñooñu waa Laaraaf lañu. Ma ne ko nodd gi daanoo waaye jullee baax. Ndax Touba, waa Touba yépp bu ñëwoon dinañ julli ji ca jumaa ji, ndax suñ Modou loolu mën naa nekk. Touba li muy bari bari ay jumaa ak i jàkka, nit ñi xaju ñu ca. Dëgg la wala dëgg? Fu waay jullee baax na, fu la waxtu fekk ba ñu jàpp nga tiim jox Yàlla li mu moom ba noppi soog a def yi fi nit. Ba bëgg yi fi daanukat yi ñëw wàññi ko. Da ngeen may suivre étape par étape. Xam ngeen daaw ma solo nii. Dafa am interprétation. Cheikh Ibrahima Fati bu weesoo Serigne Modou Awa Balla ak Serigne Modou Habib ak Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Mouhamadan bu ak Serigne Abdou Khoudoss ak Serigne Abdourahmane, bu weesoo ñooñu jaa fay yooyu rek, bàyyi ma wax lii du moo gën. Fay leen yooyu rek, bàyyi leen ma wax di wëndeeluy wax. Nañ ko débranché ca fa mu branché wu. Te bu subaa ngeen wax ma fu sonnerie bu baax nekk ma jëndal leen.
Ci dara lu dul dañoo jubluwuma ci dara lu dul éliminer yi ci des rek, bu dul ay télé rek, éliminer yi ci des. Jubluwuma ci dara lu dul dañoo tàmbale aw sas wu bees, sas wu bees, outil yu bees, jàmbaar yu bees. Dëgg la wala du dëgg? Loolu la alxadimiya la ñu wax. Dama wax ni borom Daaru Muxti bu weesoo ñii ma tudd, doom ju mu am dafa jël kenn ca saaba ya tuddee ko ko, te saaba ya ñoo daan def nii ma def. Xam nga loolu leer. Kuy gise neneen mbaa ngay waxe neneen mbaa ngay doxe neneen, yow la concerné. Abdou Khadir, man ma tekki samay lunette bokk. Waaw, bàyyi takki lunette, doom takki lunette moom ci ñuy wax waxi yàlla. Waxuma ñëpp de, dama koy tooñ rek ndax maa koy wooyee yam lii xaar muktalina muslina marnuus dabarnuus kafistat yuusin xitmiir seenub xaj. Ma jël ca kenn benn turam jox ko ko.
Jërëjëf Mbacke.
Ñu ne lay amusé ak ñoom ndax ñooy samay collaborateur. Ku bokkul ak man lu ñuy dund, bokkuñu niveau, doo sama collaborateur. Bu soobee yàlla alxadimiya, bu ma noppee ci li may wax, dinaa jox an Nabil Mouhamadou professeur Niang mu leeral lan mooy alxadimiya. Bu ca noppee dinaa wax maddaliyal xusna wa maddali zayad man li yaqulu haka xabla maddi yadd zayad boobu mooy alxadimiya. Alxusna yonent yépp ko bokk, wali yu yépp ko bokk, saalihin yépp ko bokk, nujabaa u yépp ko bokk. Waaye zayad nag ku tedd ki rek moo tax mu ne maddaliyal husna wa maddali zayad man li yaqulu haka xabla maddi yadd. Moo waxoon Ceerno ni ko lu ma am dinaa la ko wutal. Moom ku tedd ki ca ngor ga, ca man ga, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul tudde ko Abidil Ayman, moom bras droit. Cheikh Mouhamadoul Mountakha barki Dembo Ndiaye te ko dem loolu la lay wax, moo ne nun Ceerno la ñuy royloo. Kon nag laal ngeen ci Baay Faal gi naam ngir soxna Mariama Sey, waaye nag bu leen fàtte shariatu, bu leen fàtte xaqiiqatu. Bu dee tarbiyatu nag Cheikh Ibrahima dugg te fa la sama maam yaroo, ñu jële ko fa à l'âge de 12 ans, jox ko ku tedd ki mu téye ko juróom benn weer, woo Cerno jox ko ko. Gis ngeen tur wi wër àdduna bi yépp. Man mi nga xam ne nag maay wëndeeloo nu ne, di doxalee nu ne, di incarner lu ne, man ma am ñeenti mamin, ñeenti doom yu jigéen yoo xam ne ku ci nekk am nga turu ñetti Mariama: Mariama yaaya Insa, soxna Mariama Bousso, soxna Mariama Sy. Ku ma boole ci catégorie bi ma bokkul itam, ki ma moom du nangu. La preuve, man néewuma lay rek ni cëpp fii di wax yii, déedéet, dafa am fu ma jaar. Dama am parcours abo nga xam ko, même Seydina Ousmane mu ndaw mii am lu mu ci xam. Sama nijaay Serigne Modou Ngom waxi nopp, man dafa am fu ma jaar ba ñëw ni ma ñëw, am fu ma jaar ba ñëw ni alxadimiya, te bu ma tëb ni alxadimiya. Alxadimiya dafa nekk xaraka boo xamante ni bii lil hamdi wa shukr wal amal.
Li tariqati al muridiya wa muassisu alxadimee li ko tax a jóg mooy liggéeyal ku tedd ki ci al muridiya. Ku ngeen gis muy góoxi lex mbaay moo am yi muy wax, yërëm leen ko te ñaanal ko. Personne ne me touche moi. Du ci zahir, du ci baatin, du ci baatin. Bëggul ku ma ne nii. Man kenn du ma laal, joxañ ma sax wóoru. Xanaa nga naan yàlla na fi yàgg te wér. Su ma nee nii na ko ñëpp def, loxo ndeyjoor laa wax. Ñi koy def en général, ñi ci ëpp mbaa di tagg seen réew lañu koy defee. Ma bëgg leen a jàngal à partir de d'aujourd'hui, bu ngeen koy def, bu ngeen ne a'uuzu billahi mina shaytaani wa xaadi li manaafi'al awtaani. Su ngeen gisee man su may dàq iblis, may préféré ni ko ku tedd ki dàqee, sama làmmiñ laa wóoluwul te wóolu waxi ku tedd ki. Ma ne a'uuzu billahi mina shaytaani wa xaadi li manaafi'al awtaani. Allahumma, su ma nee allahumma, xam nga waxoon naa ba noppi, wax ca biir génn ci biti, wax ak waxaat te fekk ñi waroon ma koo waxal dafay doy waar. Nii laa waxoon, nii tempo normal laa joxe woon, tempo normal laa joxe woon ci biir. Su ma génnee ci biti dama ko cee war a fekk. Loolu mooy organisation. Waaye nag boo bëggee li may wax nga bëgg koo déglu ba tax li nga war a def, lii yomb na. Mooy yàlla dafa gën a jege sunuy xol, lu leer la. Ar-ruux, ar-ruux kenn du ko dëkkale fenn ci jëmm fu dul xol. Ar-ruux bokkut ak al-xaq. Gis ngeen xel ni muy wëndeelu, xol du wëndeelu. Xol bu wëndeeloo naa fekk am, xol du wëndeelu, fi mu nekk lay nekk, yàlla ko gën a jege ruux. Gis ngeen xol bu taxaw borom ñu yóbbu ko tool ma taar ja, gas ko suul ko, wala beneen tool, wala fu ñuy suul ko fàtt. Ma tax ma leen di jàngal nii alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi wa radi abdillahi. Waxoon naa leen fi nag, yóbbuwoon na ma ba ne ma yàllaa ngi nii, ma ne ko dëpp, waaye yàkkamtiwul te mën na li muy def. Daa fexe ba may def ay va-et-vient rek dama koy ñëw, ndax xam naa du ma fa jéem a toog shariatan, du ma fa jéem a toog xaqiqatan, du ma fa jéem a toog tarbiyatan, du ma fa jéem a toog tasfiyatan, du ma fa jéem a toog tarxiyatan. Noonu mu bàyyi ma nag, boyal ma ci xut ya fisu kulla man taallaqa biya li wacce kam kulli atlaqa. Man dañ maa boyal boo ma yoon fu ma jaar yoon. Ku weddi laajal Mahfouz mu gént maama noo rëy ni mu doxe ko gannaaw, teg ko loxo fii, ni ko neel sa baay ko tedd ki nee na lu mu def ànd na ci. Am lu mu ko ca tegal, ma ne ko loola moo ko ca teg, tegal ko ci ni ko waaye kenn du la may lépp nga jël lépp. Ma ne ko loolu ay waxam du waxi ku tedd ki. Mais bi yow laa waxal démb, lan laa la wax? Lan laa la wax? Wax ko.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na dani ma Bu ne jant bi génn tey, bu jant bi génn tey.
na jant bi génn tey. Ma ñëw, ma ñëw. Am na loo xam ne ku tedd ki ëpp na ci, Ceerno ëpp na ci. Man maa ne Saddex Li tax ma wax ko ko, Noreyni dafa am fu mu jaar ak moom, moom Noreyni lay wax. Waaw, ma ne ko comme man indirectement laay wax ak moom, nee ko bu subaa li ñuy def daf noo ñor, na jant bi feeñ. Waaw, Bira Dieng xam na moom, Bira ko Bira xam na loolu la. Ma ñëw Cheikh, ma Cheikh dimbali leen ma rek. Fi mu toll ñëpp am lu ñu bëgg, ñu lu ñu mën a wax, ñëpp ñëpp may leen ma rek ngir alxadimiya. Fi mu toll ñëpp am lu ñu bëgg a wax. Am na loo xam ne fii laa koy waxee, am loo xam ne maa ñoom Cheikh Moussa ci biir laa koy waxee. Waaw, ndax ñoom dinañ ma laaj lu ne te dinaa tontoon lu ne. Kilifa ga ca penku yilif ñëpp, Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku mu wax ni la maa ngi lay bégge. Kilifa gi ci sow di président ñëpp wax la ni la maa ngi lay bégge. Waa léegi, waaw, ma ne waa léegi, waaw, léegi nag bu ñoxor jógee fële, ñoxor mbaa ñoq sëy, Cerno Sëy lu tudd, ñu koy wooyee ñoq surnom, mbaa biraan, waxuma sama, waxuma baraan ñëpp, mbaa Samba, mbaa Demba, mbaa Jogoy, mbaa Penda, fu waay mën a jóge, bu la ko waxul it wan la ni la bëggewuma la. Léegi nan nga war a def te nga am ñaar ñi, penkook soowu? Ah, ñoo ndar képp, ñoo ndar képp Sénégal spirituellement, temporellement. Moo tax ma ñëw, ngeen baal ma rek bala maa jàll.
Mais gisoo image ni instant.
Ngeen baal ma bala maa jàll. Moom mee ca penk di Cheikh Mouhamadul Mountakha, dañu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, di ko tal ak ñi mu bokkal diine lislaam ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kii yilif réew mi, ma bëgg a leeral njaboot gi, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ak fépp fu waay mën a nekk rek tey dégg, tey dégg. Gis ngeen ñee des ca kaso ba, ñoom daam, bëgguma kenn ci njaboot gi jiiñ ko ko. Ñiy jàppe ñoo leen jàpp, ni ñuy jàppee ñi ñuy jàpp ci état ak justice, moo xam ci lu jub la, moo xam ci lu jubul, waaye lu mu ci mën a doon, Macky jàppul kenn. Kuy wax, waxal ñuy jàppe. Te bu dee man sama jëmmi bopp, man maa njëkkoon a bëgg ku ma jàpp, waaye xanaa du ma tëral nit ñu ko teqet ren, maa may dem di sàcc oto jàmbur mbaa moto. Boo amee gone gu sàcc moto nag mbaa mu tux yàmba, jàpp gañ koy jàpp, xam nga peine bi dañu ko prolongé rek, waaye jaru ko woon. Waaye su ma ci waxee kon day mel ni man li ma wax du dëgg. Man maay tëj sama bopp kaso. Ah, bi ma kenn tëjul, ma ni kon naa tëj sama bopp kaso. Teewul ku tedd ki di ma fa fekk, di ma defal li may defal, di ma jox xam-xam bi mu may jox, di ma jox wërsëg wi may jox. Ma dem ba atterrir fii ci Alxadimiya, atterrir ci laaxu Dakar. Nga xam ne bu dul woon ak sëriñ ci bëgg ceeb wala yàpp, dama naan plat yi ñaari ñooñu ñoo ci gën a soof. Waaw, moom yàpp ak moom ceeb, bu dul woon ak sëriñ si ko bëgg, dama naan ñoo gën a soof ci plat yi. Waaye doo koy wax ndax sëriñ si dànk. Non, non, tu ne le dis pas. Looloo tax. Waaye daal da ngay mën a dund li may dund, mënoo ko. Nga jaar nii, ma jaar nii, nga màndu ci man, ma màndu ci yow. Je suis extrêmement dangereux. Par kii nag jarul waxu turam. Waaw, maa fi ëpp yërmande, waaye yenn saa yi bu ma gaj a demee rek am ko gaj a dem te doo ko gis. Moo tax bëggu may gaj a dem, moo tax du ma di gaj a dem. Waaw, di sant na ku tedd ki. Su ngeen gisee ma tàmbalee alhamdu wa shukru mahan lillahi ala nabi wala di abdillahi, su ma ko waxee noonu ku tedd ki di ciy bég. Waaw, ki ciy bég ba ne jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Yàlla bég, yonent yi bég, malaaka yi bég. Waaye ku tedd ki boo nee jërëjëfe Yàlla, louange à Dieu, Waaw, je le remercie. Ku tedd ki bég, loo ko waxal ci Yàlla mu bég, loo ko waxal ci Cheikh Ibra Fati mu bég. Ceerno tabarakallah. Bu mu ñaar ay ca temp bi nu ñëw fataha.
Soit le pied, soit le pied.
Xanaa du yéen sax
Wala da ngay génn, da ngay génn, mais jàll.
Déedéet, waxuma fataha bi. Boo koy wax, loxo bi moo war a génne son bi.
Sëggal.
Àndul, àndul.
Sa mbagg mi xool dóor sama pied.
Bu ngeen mënul fataha, ngeen téye tempo bi rek, ma waxal leen fataha. Bu ngeen ko mënul, bu ngeen ko mënul, bu leen ko wax. Ma ñëw, xanaa man ngeen. Ma ñëw, da ngeen di dof dof lu, waaye dofu leen. Ku leen duma ngeen def li ma bëgg. Moustapha moom ni ko jàpp. Moustapha Guèye moom Serigne Guèye bàyyam moo daan toggal warga Serigne Modou Awa Balla Ndaayam. Serigne Guèye kooku seddale ci lu bari sama diggante ak Ndaayam. Moom moo ma jox shahru safar bi ma ubbi yam ci fataha lii fathan hadani rabbuna fi zikrihi wa xamsihi wa fi bina. Xooleen li ma leen doon wax ci julli gi. Waa na toog, na toog. Taxawaay bi ñëpp duñ ko mën, taxawaay bi ñëpp duñ ko mën. Toog leen, na jigéen ñi toog. Ndax yow bu bëggoo ci woon sax ci taxawaay bi. Waaw, na jigéen ñi toog, toog leen, bàyyi leen soldaar yi rek ñu ne ret ni ma. Ay soldaar lañu, donte ñooy seeni mag ak di seeni nijaay. Waa toogal, sëñ Modou Ngom. Waaw, moom fi ñu toll, ku ko gis doo defe ni ab alaaji la, doo defe ni dem na Makka, ndax rastaam yu tasaaroo ak. Waaw, fataha lii fathan, Yàlla ouverture la ko defal ba noppi jiide ko, won ko yoon moom ku tedd. Yàlla daf ko defal ouverture. Ah, da ngaa def day wax dama koo koñe dellu si. Noonu laa mën a koñee leneen nag. Non, fii baatinin laa wax de, waxuma ci zaahir. Waaw, même saa yi am lu ni carax sama néeg, ma ne la nacc nga ne lu. Waaw, kenn attanu ma ku dul ki ma téye, moom rek a màttal yi ma booree la tax xamoo cant. Fayal téléphone ki lay woon a bàyyi ba nga génn fi duy teggi. Ku tedd ki yim ma booleel amu ci benn boo xamante ne bi, yim ma booleel amu ci benn boo xamante ne bi kenn attan na ko. Loola tax xalifa bi ni ma koo yëg dalaa neex, te ñun amuñu sañ-sañu bañ laa yëg. Man damay nettali lu baax, ñiy góoxale kay laa dul nettali, damay xam ba ca te di leen ñaanal. Ku tedd ki ma wax ca Matlabul Fawzayni ni ko fa kullu man asaa zannuhu biya falyaqallib qalbahu ya rabbi. Képp kuy ñaaw njort ci moom, toogal, toogal professeur. Ku tedd ki ma wax Yàlla ni ko képp kuy ñaawal njortam ci man, defaral ma xol ba. Am na Loo xam ne dama koy anticiper ndax professeur ñaa moo ko war a wax, Mamadou Lamine. Waa da ngeen di bàyyi noonu, dafa kii, waa dañ ko yóbbu. Yóbbu leen ko ci biir.
Micro, c'est bon.
Micro, micro. Micro bee ngay son kay. Ah, da nga doomu sooda la ak njaw ma kodd. Ma di leen xamal ni sama kii dama bëgg ci moom taala. War leen koo leeral. Son. Bu ma leer, war leen koo leeral ndax damaa yàgg ak moom. Maa ko ni woon jaaral nii, ma jaar nii, na mel ni bokkoo fii. Loolu de laa ko waxoon. Xañ na jëfe na ko ba mu naroon a ëpp sax, waaye gis ngeen ko nii. Tey diggam ak Cheikh Bass dama cee bég ndax dafa am ku ñuy wax Khadim Gadiaga, ancien lutteur di taalibe Cheikh Bass. Cheikh Bass daf maa waxoon ci téléphone ne ma may naa la ko. Sëñ Modou, li may wax Cheikh Bass, taalibeem bi ñuy wax Khadim Gadiaga, dama doon wax ak Cheikh Bass ci téléphone, di ko wax ak Khadim ci sama wet, mu ne ma may naa la ko. Kon nag bu ko tàlla fonkee man la ko defal. Sëriñ Fall ba dem fekk nga njabootu Noreyni. Son encore, son bi day ñëw ak kii dem. Technicien bi na jéem a waaw góorgóorlu. Du tee dinaa leen jëndal bu bees rek, moo gën a wóor ba ñi dootu am. Talla, kaay fi, ñëwal fii. Waaw, fi mu toll dox bi mu daan def Thiès ba Touba, naroon na cee boole daaru. Maa ko ni, maa ko wax ni ko defal na nga daan def ba Touba Chikori pare, ndax moom moo am lu kenn amul. Mooy mu def ci kaso bi 6 mois, jóge ca ñëw, ma fanaanal ko ci néeg nooree ni 3 fan. Te it musta naan attaaya ci Serigne Moustapha Hafsa la musta naane attaaya nag. Bu ko neexee continuer naan attaaya, waaw, ndax attaaya ak café am na ñoo xam ne duñ ko naan ndax seen santé du ko nangu. Ngeen bàyyil ma ko xel te gën koo ñaanal mu gën a wér. Waaw, sëñ Modou. Waaw, déet, yemul ci ñàkk koo naan. Dama ko laaj pointure dàllam, xamutu ko, nangu koo xam, yemul ca de. Waaye loo ci gis, Sëriñ Modou, dama jara moytu. Man duma xalaat lu baaxul, duma ko wax, duma ko def. Gis nga ñii di politique ak a calculer, mënuñu maa xam. Sama mbir du 1 plus 1 égale 2, du loolu. Xam ngeen sama mbir lan la? Bajaxa. Tey mi ngi ci sunu kanam. Gis ngeen Macky mii, gaa ñi coow ak gis nga sotooka, loolu sax ci biir laa ko war a waxee, du fii. Sotooka dugg fii, génn fii, lu ne ñu dugg ca, jël ma sàmba dugal fee, ma dem ba fële, yooyu yëpp waaye ça n'a rien à voir ak le pouvoir. Mulku ilahi gadan li saati wala seen hu dararun li saati. Man maa waxoon ne ca miim nga laa koy dugal. Li ma def ci élection yi, doonub sëriñ mbaa ngay lasraar mbaa nga ànd ci jinne mbaa ay rawaan mënut a tax nga xam. Man li ma def ba Macky am ndam ba toroxaluñu ko, ça ne se dit pas. Te jóguma Firdawsi ji. Taala homme politique la, xam na li ma wax.
Laajal bàyyi kii borom daaru jàmbaar jee ca Sukkoor yi, du ma jàppantu, du ma defantu. Ba ma ko nee nacc def la may def ci moom, ni ko yàq. Ma ñëw deet yàllax ga daa am lu mu àndal de sirran, yàllax ga daa ànd ak secret. Mi ngi sunu kanam di Touba Sikori ak Sikori. Man maa fekk Daaru Mooti ak Sikori mag amal fa ak Touba, ñu war a wax Touba Sikori. Ba ma koy màndargaal ca tableau ba, Seydou Diaw Diop moo ko yóbboon, sampal ma ko fa, ma nga fa am de. Serigne Ousmane du ma nga fa ba tey, mu ngoog foofa lépp mana. Waaw, ndax ka fa nekk di def sirru ba ci man la jaar, ma bëggan ko. Ma ñëw généreusement, généreusement. Dañu ma waajal defar xol bi, won ma naka la. Ma ñamal leen ci benn kenn bi ma koy bàyyee Sikori, dama gént nooree ni man moom ñuy xewlu, ma njëkk a bàyyi di raxasu, borom daaru di ma defal may raxasu, nooree nii ree. Lan mooy interprétation bi? Mooy fii doxalal, maa ngi am lu may xewal fee. Ndax dégg ngeen ma? Jarul kenn góoxi lex bu comprendrewul maandul. Ma ñëw, buñ ñëwoon ni ma wut na 111 yoo xam ne da leen a tëral, rend na ñëpp, pour man ay béy la rend. Waxe naa ko nu ne, wane naa ko nu ne, gisuma sikkam vraiment, sama sikkam de, njàmbaar gi ak fit wi ak li mu jot a def ci man, loolu laa gis, gisuma leen. Mu am doom joo xam ne nag am ko yomb. Kii tudd gi mu ko tuddee Seydina Ousmane rek du lool de. Ngor si daa am lu nekk lu mu àndal. Bira, yow mi nga xam ne yaa mujjee seen maam, yaa ngi dégg li may wax. Bu ñu yar sikkim léegi. Ñoom ñëpp samay xarit, dañoo bokk lu ñuy moo tax gëmeewu ma leen. Abdou Khoudoss mi bu yi weesoo ba ñuy yëngalaat Hizbul Haq, dama ko ciy liggéeyloo. Cheikh Mbacke mii Makkee ma wax ne ma jox ma kenn ci say doom, ma def ko conseiller spécial, ma jox ko Cheikh, xam ne ñëpp la fay nekkaaleel. Jili wax naa ko lu am solo mook Moustapha Mbacke, parce que ku ne xam ne jigéen ak góor, koo ci xam ne nee naa la sa yaay musuma dépassé rek, ba boo nga xam ne bu la cat rombee itam na la bàyyi. Waaw, ak kii yaayam nekk barsax, Cheikh Aïda, kooku nag moom waxale wuñ néew ma ñi ci des baaxuñu de, waaye mbir mu nekk dama koy wax ni mu demee. Moo tax ma ëpp collaborer, parce que bu wax jotee, dégg naa Ousmane Sonko dafa am ci xale yi Mbàkke Mbàkke yi ku ko doon wax pour mu ñëw fi, mu ne ko ah damay bañ di lu wax mu nettali ko. Waaw, am na ñoo xam ne defe nañ ne kenn waru ko tudd ci mbooloo, te Abdou Mbàkke nekk fi, pourquoi pas? Nañu fexe kay, nañu fexe ba rectification yi war ci ay expression mag ak yooyu ak yi, parce que nag bu leen fàtte ne dafa dese ak ndaw. Ndaw bu amagul 50 ans rek, bu matagul rek, dese nga ak ndaw. Dafa laaj encadre, dafa laaj encadrement rek ak yooyu. Ñun du ñu boddi kenn. Am na sax ku ne ma ci xale yi na rajo bi baax soo baama baax.
Technicien defaral damay eggale damay wax.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ki leen koy wax loolu dafa sakk te bu ngeen ko xasee wax ñëppay noppi. Waaw, dafa am ko ne ma dégg na ni Ousmane nee na bu jotee ci réew mi ci sa mbir lay njëkk a jëm ba nga xam ne yaa ñëpp a yem. Ma ne ko xanaa booba xamagul Abdou Mbacke kon xanaa ba mu nekkee étudiant la, waaye loolu moom mënuma koo gëm. Waaye loolu mënuma koo gëm ndax moom moom samay doomu maase xanaa ko mën a jur, xanaa sama taaw lay doon. Man j'ai 67 ans, 67 laa am ba noppi di ko wàññi ba 22 dem Mbàkke. Naa leen wax lu ngeen mës a dégg. Gis ngeen alxuraan ni mu toll, saar yeeg ahzaab yeeg nisf yeeg roba yeeg sumun yeeg aaya yeeg baat yeeg xaraf yeeg lépp boo ko boolee alxuraanul karim, boo limee lettres yi ni mu toll mooy Mbàkke. Kon bu borom ne moo ko moom, xam nga loolu ñu ko xam bariwul. Alxuraan mooy Mbàkke, Mbàkke la sant. Man Ahmadou maa wax loolu. Léegi nag ñi defe ne dara lañ ca alxuraan nañu dem guuxi lex mbaa ñu kii ba kañ la ñuy mën a dindi li ma wax. Alxuraan Mbàkke la sant. Man Ahmadou maa wax loolu. Boo demee ne ko Bamba, oh xamuma frère bi xamuma, il me connaît pas, il me connaît pas de. Waaw, léegi nag xam nga man samay wax dafa xajul fii. Professeur kay ñëwal, ñëwal, déedéet, bul summi daal yi, bul summi, bul summi, bul summi, ñëwal, bul summi. Néew ma kenn rek ëllëg nga dem ci sa kër sëriñ di soli daal de, waxuma lool de, dama ne ko bul summi rek, waaye néew ma.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Alhamdulillahi maa lillahi wala nabi ala nabi wala di abdillahi. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di tuub Mbàkke ci taxawaay bi. Yow foo taxaw, ku fa taxaw tuuti, foo wax, ku fa wax tuuti, waaye dañu bëgg a feeñal rek loo xam ne nag joxul taalibe yu bari, muy cant buñ sant Sëñ Tuubaa ci sa jëmm. Yow sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax ci sa jëmm, sant nañ Sëñ Tuubaa ba ñu la amee, sant nañ Sëñ Tuubaa ba ñu la xamee, sant nañ Sëñ Tuubaa ba ñu la bëggee. Mbàkke, sama xol fees na lool, waaye maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa mu dëgëral sama kàddu ba li ma am yéene wax ma wax ko ci lii ñuy woy alxadimi. Nga xam ne ñaar rek ko tax a jóg, muy ashukr wal amal, la reconnaissance et l'action. Reconnaissance nag moo di cant. Wax naa fi léegi bayit woo xam ne yaa ko wax, inspiré ñu, muy alhamdulilahi maa alhamdu wa shukri maa lillahi ala nabi wala di abdillahi. Sëriñ bi néew na sax ay waxam wala mbindam nga gis mu tàmbaliwul ak cant, néew na. Cant yëpp nag suñu boroom la ñeel. Waaye Mbàkke, alxadimiya li ci am solo ba am solo mooy ñu xam ne yoonu murit ni mel ci lislaam noonu la alxadimiya mel ci biir yoonu murit.
Alxadimiya li shukri wal amal.
Alxadimiya li shukri wal amal mooy li ma waxoon léegi. Alxadimiya li shukri wal amal, li nga xam ne mooy feeñal la reconnaissance et l'action. Lii ak cant la, lii jëf la. Kon loolu yëpp nañu xam ne comme ni ma ko waxee, tëbu la tëb rek ne alxadimiya moom mi dafa am fu mu jaar. Comme ni ma ko waxee, lu ne xalaatal na ko Sëñ Tuubaa, lu ne fental na ko Sëñ Tuubaa, Lu ne dugg na ca ngir Sëñ Tuubaa, lu ne wax na ko ngir Sëñ Tuubaa, te yéen ñëpp mat ngeen ko seet. Ci moom ngeen njëkkee gisee mu jël ab limousine boo xamee ne ña ko am ay millions yu bari lay jar, di ca yéeg, jël ay mallette yoo xam ne ña ko am ay koppar lañ cee def wala ñu cee def drogue ca ñenn ña. Mu gëm ne la Sëñ Tuubaa daan def ca Alquranul Karim, ndax sëriñ bi dafa moom Alquran, maa kay no Quran tam yëkkat ya doom, moom ku sax, moom ku dappati ko, moom ku wér ci. Mu xam ne kat sëriñ bi gannaaw moo defal lee Alquran, moom war naa defal lii xasiday Sëñ Tuubaa yi, te ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu bàyyi ko, ndax uktubu naaqilan min Allahi wa min xalami wa fi urufi lam amin la Sëñ Tuubaa wax. Kon moom dëggul tëb rek ne alxadimiya. Kon maa ngi woo murit yi nga xamante ne bii seen diggante ak Sëñ Tuubaa kenn doxu fi, ndax am na ñoo xam ne ci Sëñ Tuubaa lañ branché direct, te ñooñu frange bu am doole lañu, ñu yaatu lañu, nekk ci biir diaspora bi ak ci biir réew mi, nga xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ def muy seen wasila. Ñooñu nañu xam ne lii ñoo ci jiitu, ak képp koo xamante ne bii Sëñ Tuubaa mi ngi sa biir xol. Ndax li may wax, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dub sëriñ boo xam ne dañuy jébbalu ci moom naan ci moom laay yeesu wala ci moom laay jébbalu, waaye kii ku am sëriñ ak ku amul sëriñ yëpp war nga ko nangul, ndax mission Sëñ Tuubaa la yore. Man mo nee na dañuy baaxee ñëpp tey.
Ñiy jox Serigne Touba seen bopp ñëpp.
Ñiy jox Sëñ Tuubaa seen bopp ñëpp.
Mënuñoo dem di jébbalu ci Sëñ Muntaxa.
Mënuñoo dem ci Sëñ Muntaxa di fa jébbalu.
Foo toog.
Nee na foo toog.
Nataalu ku tedd ka nga fa.
Nataalu ku tedd ka ma nga fa.
Mbaa ay waxam.
Wala ay waxam.
Boo koy jox muy jàllale.
Boo koy jox mu di ko jàllale. Kon nag nañu xam ne ku am sëriñ ak ku amul sëriñ yam, ku jébbalu ci moom ak ku jébbalu feneen ci yam. Mission bii damay wax ne ku am tawféex fekke ko jamono, nga xam ko moom mii te bokkoo ci, yow man fi am dara lay di nga am kersa lool, te dara ci àddina jëru. Ma bëgg ñu xam ne yëf yi du mbiru sëriñ, du mbiru kër, mission la, te ki ko Sëñ Tuubaa defloo rek moom moo ko sañ a def. Te kooku nag ku Sëñ Tuubaa ne si biir xool war nga koo nangul te ànd ci moom mission boobu. Loolu moo waral man liggéeyal yoon wi ak liggéeyal borom yoon wi, ndax Sëñ Tuubaa ne woon na Maam Thierno sama mbuut ci yow laa ko denc. Kon lii dafa bokk ci mbuut yi sëriñ bi dénkoon Maam Thierno, waxtoom jot nag ñu war cee tàbbi. Moo tax man li may wax toute activité cessante, dama ba sama lépp sey ci liggéey bi. Loolu nag laa bëgg képp koo xamante ne bii da nga di murit wala nga yaakaar Sëñ Tuubaa, nga xam ne la jiitu ca la nga war a def mooy laxasaayu takk sa ndigg di liggéeyal Sëñ Tuubaa. La ca des nag nee na dina ko eggale ci biir incha allah.
Xam naa déggu leen arab sax, waaye dama ni leen loxo ci xol bi rek laa wax, néew ma ngeen prononcé ko, waaye ba tey baax. Waaw. Baxdal asbala wa baxdal basmala wa baxdal hamdala wa baxdal hawqala. Allahumma yaa waahid audu bika min sharri sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Ma ñëw ndax tempo bi ak koy téye ci li may wax, moo tax am na loo xam ne bu ma ca eggee rek bàyyi leen fa loxo bi rek te bu mu jóg, lu ko mooy tempo bi da ngeen koy raté. Du dëgg. Su ngeen gisee ma wax leen loolu ca Matlabul Fawzayni la, mu wax ca ak Yàlla ni ko sama dëkk bii lépp lu ñaaw nang ma ci musal. Lu ñaaw nag ñaari jinne koy def, mbaa nit mbaa rab. Ñett yooyu lim na leen ba lim fa jiit ak jànklaar ak jaan ak gayndeek ñépp la ca lim. Allahumma yaa waahidu yaa ahad a'uudu bika min sharri sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Itam ñu jur ak njaboot ñoo fa nekk, ak njaboot gu ñu jur mooy kon Tuuba ku ko man màggal na nga bàyyi xel Matlabul Fawzayni di ko settantal. Man nag maa ne woon tout tànk daaw.
Ci 16 fan la ñu defoon safar daal. Léegi nag man leen ren da ngeen koy def ci veyu màggal gi, amal fa takkusaani Baye Ousmane joo xam ni lañu ciy jublu mooy santale ko ko tedd ki, waaye jaarleel ko ko ci Ceerno, ndax moom loo musaan wax mu ni Ceerno du dëgg. Nooree ni il faut da nga koy xam-xam fi nga koy jaar. Su ngeen gisee ma egg fii itam, kii laa chargé woon mu interpellé ko, jant baa ngi demagul ba tey. Kon war nañoo jaarale cant gi ci moom bu nu goree, du dëgg. Du tee bu ëllëgee comme man sa ata jawwal te yoon wu ma neex jaar, fu ma neex jaar la fi cant gi. Am na ñoo xam ne nag tey dama leen a solo woon costume, soluñu ko, ñooñu maag ñoom la. Waaw, ay benn benn lañ, amul guuxi lex, amul yëguma ko woon ak léegi laa maa ko def exprès. Gis nga sol ko ba noppi jël sa loxo teg ci sa xol, wan Yàlla ni ko yaama moom. Bokkut ak kaalawu mbaa nga sol curi cara naan Yàlla maama moom yaama moom, bokkut bii gën a dal. Loolu la, wasalaam.
Dem ba bitim réew ñu ne la moom la maam Xaadime Rasuulullaahi. Awul seen loxo ya ca kaw maam Xaadime.
Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu ak ci moytu. Bamba doy na.
Sëkk te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu.